Bonjour, ñu ñëwaat ak yéen ci kaawu Rangu. Rangu, ñu ngi lay wax soyez la bienvenue, di la dalal, di la wax ne nag dañoo am quelques questions ñu la bëgg a poser.
Sama gars yi nag, sama yaram dafa xaw a tàng.
Mais bon, Rangu, yow lan moo war a tàngal sa yaram bi? Man loolu moom si jaaxal.
Soirée démb bay ba bàyyeegul ba tey.
Bon, kon yow démb da nga doon def soirée, Rangu?
Soirée privée bu oh bu ah.
Yow Rangu, yow yaa dëgër fii. Kon daal yow sa soirée mujj naa am nii.
Man soirée naa sama soirée privée bu oh.
Rangu, arrête, man dama sonn si obeek abi fee luñ la fa ñamal waxoo ko di xanaa.
Wax amul dara xewul.
Waa baax na, comme ça nee nga wax amul dara xewul, su ma paree man dinaa ko laaj Kocc.
Kocc da leen a teg dil, ndax Kocc da leen ku ñëw moom dina dugal ay vidéo am xaw ma daal ba mu jàpp la.
Naa de kon yow tey Kocc dina la jàpp, parce que maa ngi di xaar vidéo yi pour mu envoyé ma ko. Tey laa lay siiwal, yow toogal rek di xaar.
Mais Kocc mu nga woon ca xew ba, Koccoo toj soirée ba nag.
Xaw ma Kocc moo toj soirée bi, xaw ma Kocc moo yëngal soirée bi. Yow tam yaa ngi um sénégalais yi. Mais lii nag mooy lan? Lii yëpp sénégalais la wala?
Mais c'est honteux.
Lii rek nag moo tax foo tourné ci internet bi ñi naan am nga ay site porno, lii moo ko waral.
Ay site porno, c'est quoi site porno?
C'est quoi site porno? Foofu nga toll, ma ne nga tijji sa xel bi te bàyyi sa dof dof gi. E Rangu, am nga site porno wala amoo site porno?
Porno aw ma ko.
Comme ça nee nga amoo site porno rek, baax na, jarul ngay wax ba mer coolul, mais je pense que nag am nga site porno.
Aw ma site porno, su ma ko doon am beneen tur laa ciy def, pas Fatoumata Bari. Pourquoi man ay partous, ay waxi ñaaw? Mais lan la, lan mooy seen problème?
Suñ problème moom lañ lay laaj, mais nag yaa ngi tuumal ay Fatoumata Bari. Ñoom lan moo ci seen yoon sa porno? Doo leen ba te bàyyi tooñ, tooñ baaxul de Rangu. Mais nga foog ne nag li nga doon def du porno.
Lan laa doon def lu nduroog porno lu kenn def?
Xanaa li nga def sa photo yu sexy ak sa vidéo yu sexy yi, ah man de moo ñu si jaaxal. Loolu rek a tax ñu foog ne yow dangay def ay porno.
Gis nga porno sax dara nekku si.
Gis nga lii boo ko waxatee naa la rëq kuur gi. Yaa may dégg est-ce que?
Nga porno sax dara nekku si.
May wax nga ne nag may ree barke bi ma la fëggaatee kuur gi. Yow sax da nga ñàkk jom. Yaa ngi nii ne amoo site porno ba pare ne site porno dara nekku ci. Yow fu ñu tasante naa la duma. Yow sa site porno yi naa la jënti fu mu nekk.
Mais ban site porno? Su ma amoon site porno dépassé naa fi.
Mais lu ma jaaxal, hôtel yi nga daan dem daan fa photo nag, pour lan la?
Ban hôtel? Foofu espace boobu doo leen ne ma dañ ciy ñëw taxaw na xanaa di wéeru wante wala di ngeen baal ma di what the fuck man, c'est quoi ça?
Rangu nag doon na 10 000 problème.
What the fuck man, c'est quoi ça?
Avant de parler, il faut référé nday siir.
Rang 10 000 problème ngay siisu nag, 10 000 nànk-nànk rek dañuy kaf nànk-nànk.
Di da lañ naan njuuma noo sant mun a wele.
Mais Rangu, nga ne namoo lan yow?
Site porno man namuma loolu, namuma loolu.
Mais man xam nga lan moo ma jaaxal? Sa yaram yi ngay jël di ko yëngal, bis boo ko yëngalatee naa la rëq kuur gi. Amoo jom. Mais lu ma jaaxal, gars yi nen yow yaa moom site bi, Rangu.
Dama dëmm yi rek, pexe dëmm yi la.
Mais man Rangu, lan moo ma jaaxal? Sa vidéo yi si TikTok bi ak Instagram bi ngay lëmbal nii rek.
Su ma amee taat yu may lëmbal, damay lëmbal.
Ñooñu ci laa bokk. Nga ni?
Xay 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 xay, falaay ñibbee nag musiba.